Bi ci gannaaw. Gis nga fii, li ma bëgg a dalal xelu militant yi mooy kenn gënuñoo xam lan mooy projet bi, ndax ñoo ko togg, ñoo ko sumb, ñoo ko bind, kon kenn gënuñu koo xam. Muy benn. Ñaareel bi, kenn gënuñoo xam le sens de notre engagement. Kenn lay yàq projet bi mun na jóge ci ñépp ñépp ba mu des ñun. Ma dalal nit ñi ñu ànd ak tey ak dal, ndax xam nañ fi ñu jëm, leer na nañ te dinañ fa yegg bu soobee Yàlla. Kon responsabilité bi ñu am, ñun xam nañ ko, te li ci gën a néew waaye moo ci li ci gën a fort en même temps mooy ay ndaw joxe nañ seen bakkan pour que Sénégal change. Dama xamul ndax nit ñi comprendre nañu sensu loolu. Su ma déggee ñu toog fii di wax ay waxu matériel, ay waxu poste, ay waxu, dama naan nit ñi est-ce que comprendre nañ? Ils n'ont pas compris. Man amul jour bu may xëy te sama xel du dem ci loolu, amul jour bu ma tëdd guddi te sama xel newul ci loolu, amut. Waaw, kon li ñuy def, dimension bi mu nekk du dimension bu ñu xam ci politique. Dimension bi ñu xam ci politique fii Sénégal, ñu newuñu ci dimension boobu. Président Diomaye, chaque jour su dara amee wala ñu gis benn affaire, affaire bi da koy naqari ci yàq-yàqu yu ñu yàq réew mi, da koy naqari. Et chaque fois la même phrase la may wax, mu ne ma: gis nga lii, ñun mënuñu ko fàtte. Ça ñii ñan ñoo ci am 30 ans? Amul daanaka. Lan moo tax ñu dem? C'était pour que le Sénégal change. Président Diomaye loolu la may chaque fois, mu ne ma: est-ce que xam nga ni ay nit dee nañu? Nit ñi dañoo fàtte ne ay nit dee nañu pour réew mi changer. Dañu fàtte loolu. Moo tax ñun mënuñu ne fii. Gis nga les avantages yi ànd ak pouvoir, Yàlla mëtim xam ne ni man gisuma ko, parce que amul solo. Bu ñu tombé woon ci loolu rek, on a trahi ces gosses là. Te bu boobaa nag la ñuy rendre compte suñu borom, parce que ban hommage la ñu mën a rendre xale yi? Mooy ñu ne ci 5 ans def nañ lii ci Sénégal, ci 10 ans def nañ lii ci Sénégal, soppi coppite bi ñu doon wax ci Sénégal def nañ ko ba ñu gis ko. C'est ça l'enjeu aujourd'hui. Te ci loolu la ñu nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Moom il siège au gouvernement, xam na li ñu wax, te duñ ci am lu ñuy lam-lame. El Malick Ndiaye bi, il est ministre dans mon gouvernement. Bu ma xëyoon ñu ne ma jox nañ ko 200 000 francs mu jël, jour boobu il sera pas ministre dans le gouvernement. Bu ko jëlee midi, midi et demi, il ne sera plus ministre. Loolu amuñu ci luñ ciy sédd ak luñ ciy calculer. Ba tax la ñuy woo ñëpp mooy li ma démarré léegi, liggéey baa ngi doog a door, challenge bi dëgg mi ngi doog a commencé. Mu interpeller chacun d'entre nous, yéen en tant que artiste, ndax seen mission dafa jeex keroog bi ñu neen fal nañu président Bassirou Diomaye Faye, ngeen dem aj seeni kooraane ñu xaar prochaine élection, wala kenn ku ne ci yéen projet bi mu gëmoon ba tax mu tëju fenk li muy fenk woy ko, day ñëw ànd ak projet boobu accompagner ko. Kenn ku nekk nag ci domaine ba nga mëne. Loolu mooy questionnement bi. Il faut ñun ñëpp ñu nekk ci beneen niveau ci conception suñu relation ak la chose publique, mais suñu conception, suñu responsabilité ci projet bi. Kenn ku nekk La taxoon nga dugg ci, gëm ko ba am loo ci def, tey nga war a gën a takku nag, ndax bu doxul suñu échec la ñun ñëpp. Ah, dinañ ma ci tudd, dañ ci tudd président Diomaye, waaye dañ ne ah, yow de yaa fi woyoon tàgg gaa yi ne suñ leen joxee réew mi, gis nga fi mujj. Kenn ku ne suñu responsabilité la. Moo tax tey la ñu war a gën a takku. Ci naka wax naa leen ni ay temps la. Gars yi dañuy wax état de grâce. État de grâce, c'est pour les faiblards. Ñun soxlawuñu état de grâce. État de grâce, c'est pour les faiblards. Ñun ba ñuy nekk parti politique opposition, amuñu état de grâce. Dañoo juddu rek ñu dal suñu kaw. Ñun ñooy parti boo xam ne su doon xale la, dafa juddu rek dox, jàngul toog, jàngul ràmm. Parti bu dëgg du 2014, 2015 ñu dal sa kaw, 2016 ñu dàq la sa liggéey, noonu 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 ba fi mu mujj. Ñun soxlawuñu état de grâce. Ñiy wax ay état de grâce, état de grâce va bientôt se terminer, déedéet. Na bar kuy opposé wu rek génnal. Ñun soxlawuñu état de grâce. Loolu mbirum tapet la. Ñun xamuñu loolu. Ñun cooki la ñu xam, dans le bon sens du terme nag. Du ñu tooñ kenn, kenn mësuñoo gis ñu tooñ, waaye ku ñu tooñ fekk ñu fi. Loolu la ñu xam, te réew mi noonu lañ koy yore. Mooy ku bëgg a opposé wu, bu mënoon nga commencer sax balaa prestation de serment président Diomaye, ndax ñoom seeni opposition yëngaluñu. Opposition saaga meeg egg yu dem, ñun yooyu yëngaluñu. Opposition boo xam suba ba ngoon jot sa yaakaar yépp mooy kañ la problème di am diggante Diomaye ak Sonko, ñooñu yëngaluñu. Ñun dañuy tëdd nelaw di dese deux. Opposition boo xam ne ñay ténor yi kenn ñemewu cee génn wax, waaye da ngay dem fay nit ne ko jógal wax. Ñooñu nag ñooy les agneaux du sacrifice, ndax ñi ñuy naan, ñi ñuy fay naan leen jóg leen wax, lañ leen xamee mooy xaste ak saaga. Ah, nañu xaste, nañu saaga. Et puis dama jàpp ni ñenn ñi dañoo gëmagul nekkatu nekk, ñoom nekkatuñu pouvoir quoi. Topp ci nit di saaga, di saaga, di saaga, mu muñ ba ñëw ñu jox ko doole, nga ne damay saaga. Ah, aywa. Te kuñ ci ne ñuuj nag doo gis gars yi, avocat sax doo ko gis. Gars yi mënuñoo xeex de. Ñii li ma ne benn lacrymogène la gars yi xaaj ñeent sànni leen ñu soj ñoom ñëpp. Mbir maa ngi nii, nun amuñu problème, na métti rek. Mais état de droit la ñu wax.